Wassalaamu ala haadi amin wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmi din. Bokk yi, ñu bokk sant Borom bi subhanahu wa taala, seer na mu benn bu ñu war a jaamu bu moom. Noo ngi baal ak ñëpp di leen baal ak, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala Yàlla na boole jéggal ñun ñëpp. Sunu xutba tey mi ngi jëm ci jullik tabaski. Jullik tabaski, li nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi wax ca muy ay mustahabaat, muy lu sopp, ci loolu ci leen bëgg a leeral tuuti. Xam ngeen ne tabaski, feetu tabaski mi ngi ñëw ci gannaaw Arafa. Ca Arafa, ku ne xam na ne waa Makkatal Mukarram ñu ngi ko jàpp suba ci samedi. Foofu daanaka laaj yu bari fan yi ñu ngi ci rot yi ñu jëm, ñuy laaj ba xam dañuy warandoo Makka wala dañuy woor comme ni sunu Arafa tey. Bu ngeen demee ci li gën a lëkk ci borom xam-xam dañuy wax ne réew mu ci nekk nam gisa weer wa foofee la noonee la Arafa di mel, ndax bis waxtu wi xujaaj bi taxaw Arafa, am na ñu ne ci guddi, am na ñu ne ci bëccëg. Kon ginnaaw aar yi tolluwul, fekk waaye jant yi tolluwul, fii ci Sénégal ku ne xam na ne dimanche mooy seen yawmu Arafa. Ku ko mën a woor nga woor ko, ku ko munta woor it du loo xam ne maanaam ay ngëneel yu baree nga ci daal loo xam ne ku ko mën nga def. Am na ci Yonent bi sax wax ne woor gi dana la faral maanaam bàkkaar yi 2 at, waaye nag allamam bàkkaar yi nga xam ne da nga koo tooñ borom bi, waaye am na ci yoo xam ne nag sa diggante sa borom moom loolu suñu borom nekku, yoonam nekku ci. Kon Arafa, ginnaaw bi ñu taxawee Arafa, xam ngeen ne ci la tabaski, ci la feetu tabaski di dugg. Mooy fet bi nga xam ne jullit yépp dañ koy feetu gannaaw feetu korite, feetu tabaski ngay wax. Lu waral nag ñu di ko feetu mooy askane la gën ko askane sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, jamono jëm bëggee rey doomam jooju di Ismaïl ci ndigal suñu borom subhanahu wa taala, te borom subhanahu wa taala jote woon ko muy xar moom mu ko jote woon muy xar mu mag mu rëy moo xam ne ca àjjana la ko jële. Mbokk yi, xam ngeen ne aada la kon ci jullit yi ci fani iid yi, rawatina ci fan bu njëkk bi, ñu rey seeni gàtt. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon bis bi gën ci bis yooyu mooy bisu tabaski ak ya ca topp. Maanaam kon tabaski ñetti fan la: fukkeelu fan ba, fukkeelu fan ba ak benn, fukkeelu fan ba ak ñaar. Képp koo xam ne man mënoo ko ci fukki fan yi, 11 yi, boo ko mënee na nga ko def, 12 yi, soo ko mënee na nga ko def. Foofa la fani tabaski yam. Tabaski de sunna la boo xam ne sunna mu akkat la. Sunna mu akkat mooy sunna suñ fàttali. Waxtoom nag mooy waxtu bi jant bi fenkee ba jengal ñu lu toll ne maanaam ab xeej. Moo waral activité yi tabaski bokkut ak activité yi korite. Moo waral saa su ne ñuy bëgg tabaski ñuy teel a ñëw ci jullikaay bi. Loolu ñu ci bàyyi xel. Ñoo ngi koy ñaan suñu bopp, di ko ñaan kilifa yi, di ko ñaan ñëpp. Mooy 9 waxtu war nañoo fekk ci jàkka ji. 9 waxtu war nañoo fekk ci jàkka ji, ndax dafa am ay activités yu ci nekk yoo xam ne bokkut ak activités yi korite. Moo waral julli tabaski moo war a gën a teel julli korite. Kon loolu it ñu bàyyi wàll xel bu baax a baax. Tabaski nag, gis ngeen ni ñu koy taxawalee moo korite ci ay amaakin, maanaam barab yoo xam ne ay saaxaat, mooy barab yu yaatu rek yoo xam ne mbooloo dana fa mën a dajee, moo xam ëtti jàkka yi la, wala ëtti penc yi la, wala am naan fa fay la, foo xam ne jullit bari dana fa mën a dajee ngir lan? Ngir taxawal maanaam julli googu. Moo waral Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ci xadis boo xam ne Shuayb moo ko nettali, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masaana génn bisu korite, bisu tabaski, bu ñëwee rek day jubal ci jullikaay ba, la muy njëkk a def mooy tàmbali julli. Rakkaay julli gi nag ñaari rakkaa la, rakkaa yoo xam ne amul nodd, amul liqaam. Julli tabaski amul nodd, amul liqaam. Buñ koy julli ca kaw lees koy wax. Bu ko defee takbiratul ihram, kàbbaru armal bi ngay tàmbalee, boo ko defee ba noppi da nga kàbbaraat juróom ñaari kàbbar yu bokkut ak kàbbaru armal bi ci rakkaa bu njëkk. Rakkaab ñaareel bi, ginnaaw kàbbaru armal bi, da nga kàbbar juróomi kàbbar yu bokkut ak kàbbar bu njëkk bi. Loolu mooy kàbbar yi nga xam ne ñoo ci nekk, yu bokkut Kabar yi ngay kabar ci rukkoo bi. Gannaaw bi nga xamee nag imaam sëlmal na ci julli gi, xutba bi ci la bokk. Gaa yi bari bu ñu nee asalaamaaleykum nga dégg coow li, kenn ku nekk di waxtaan, kenn ku nekk di wax. Xutba bi dana war a toog di ko déglu, lu mu diire diire dana war a toog di ko déglu, ndax imaam bi waxul actualité yi xew ci jamono bi wala li munaasaba ak Tabaski bi, te loolu dafay waajib képp koo xam ne ñëw nga ci julli si rek, da ngaa war a toog déglu wàllu xutba bi, ndax xutba bi ci Tabaski bi ci la bokk, ci julli Tabaski bi ci bokk. Waaye ñu ne asalaamaaleykum rek nga gàddu sa der dem, boo demee sa amaana nga njëkk a rey imaam, te ku njëkk a rey imaam amul Tabaski. Loolu ñu ci bàyyi xel. Kon ginnaaw bu imaam sëlmee dara xutba, xutba boo xam ne xutba bu munaasaba lay doon ak jamono, wala munaasaba lay doon ay xew-xew yi xew ci jamono, wala munaasaba ak li nga xam ne mooy Tabaski bi. Su ko defee nag, la ca des mooy gannaaw bu xutba ba jàllee, imaam rey am xaram, ku dem sa kër nga rey sam xar comme ni ko imaam rey. Waaye nag ku njëkk a rey imaam amul Tabaski, yàpp nga am. Mbokk yi, bokk na ci masruiyat yi nga xam ne daganal nañ ko ci Tabaski mooy jigéen ñi nañuy génn ci jàkka ji, nañuy ñëw ci pénc mi, donte ñi gis baax la, donte ñi am ngànt la, lislaam may na leen ñu ñëw toog déglu xutba bi. Bu ko defee la cay seen wàll ñu war koo jël yóbbaale. Loolu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax. Kon dagan na jigéen ñëpp, kenn ku ci nekk génn ci biir jàkka ji wala ci pénc bi wala ci barab bi ñu koy defee ngir déglu xutba bi, fàttaliku ci Yàlla, fàttaliku ci yeneen i mbir, donte da ngaa gis baax, loola lislaam dala koy may. Yonent bi saa sallam am na ku ñëw ci moom ne ko: "Man de awma sax mbubb mu ma sol." Te kooku jigéen la. Mu ne ko: "Ndax am nga mbokk mu la mën a aal benn jilbaab, benn jàllaabi?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Demal mu aal la ko nga sol ko ci dem fekk ji xutba bi." Te kooku jigéen la woon. Kon jigéen ñi ku mën a ñëw ci barab bi nga xam ne moom la ñuy jullee déglu xutba bi, kooku bokk na ci li lislaam santaane. Bokk na ci tamit ci mustahabaat yi mooy ñu sol yére yi gën a rafet suñu yére. Ku mën a xotti baax na, ku am yére bu set baax na, waaye mu doon yére bu dàq sa yére nga sol ko, xeeñ gëtt bu neex, mooy la koloñ bu neex, dégg nga, jaar ci yoon booy wàññi ko nga boo mënee jaar ci beneen yoon nga jaaraat ci beneen yoon. Soo mënee dox sa kër ba jàkka ja moo gën. Bu fekkee ne sa kër dafa sori nag ak jàkka ja, boo waree kazalika. Waaye li gën mooy boo mënee dox sa kër ak jàkka ja moo gën. Yoon loolu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam jàngale na ko. Ku ko man it, boo xëyee suba bul ndékki. Gaa yi bari dañ koy tuddee woor, waaye du woor. Ak jàpp la ci bul ndékki li fekk rey sa gàtt ba fees ko, jël ca ndawal ga soog di ndékki, soog cay lekk. Ku ko man na ko def. Loolu bokk na ci mustahibaat yi. Bokk na ci mustahibaat yi mooy bi tàmbalee ba weer yi feeñee ba léegi, kenn ku ci nekk del bari di wax subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar, wala ilaha illallah. Yooyu yëpp fi toll nii jamono ji toll, kenn ku nekk war nga di ko baax, di ko wax, loo ci mën nga di ko def. Alhamdulillahi kasira, subhanallahi bukratan wa asila, yooyu yëpp ku ko mën nga di ko def jamono ji ba koroog ñuy julli julli Tabaski. Yooyu yëpp ay mustahabaat la, soppees na ko. Soppees na ñu jullee ba noppi kenn ku ci nekk ndokkeel sa moroom ca féet gi. Kenn ku ci nekk boo ndokkeelee sa moroom, sa moroom ñaanal la, nga ñaanal ko. Taqabbal allahu minna wa minkum. Yàlla nañu Yàlla nangul suñu Tabaski, man ak yow. Loolu ñaan la buy dox ci diggante bokk jullit yi ak moroomu jullitam. Soppees na ci tamit mooy ñu yaatal njaboot bi, ñu suural leen, solal leen ay yére, maanaam bégal leen, bàyyi leen ñu fo comme lislaam daganal. Waxuma nag li xew ci jamono ji nga xam ne télévision yëpp yéen a koy jàpp. Mbooleem concert yi tëgg fi toll nii, pays daanaka jeex na, ñu ngi koy jox barab sàngam, barab sàngam. Fo moom la taxul ñuy wax, loolu dafa xaraam, arrêté, lislaam da ko tere. Maanaam bégal seen njaboot, kaf ak ñoom, réew ak ñoom, lu mel ne lislaam wax. Waaye nii ñi nga xam ne ñoo ngi ci télé yi, diw sàngam barab sàngam lay wayee, diw sàngam barab sàngam lay wayee, maanaam nangam la béy bi te jullit yi dong ñoo koy fekk di ko dagg, loolee dafa xaraam, lislaam nangu. Loolu ay caaxaan la, ay fo la, te loolu lislaam nangu. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne lislaam daganal. Bokk na ci tamit boo jullee ba noppi ba def la nga war a def, nga dem baalante ci àq. Waaye nag li ci gën mooy ki la daan romb sax di la tudd, du la nuyu, mu mel ne da am lu la ëmbal, defal ba ci moom nga ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullah, mu ne la wa aleykum salaam wa rahmatullah. Fuqaha yëpp nee na loolu ci gën a tam. Bis la boo xam ne bisu baalante àq la, bis la boo xam ne bisu warante mbégte la, bis la boo xam ne bisu maanaam fekk diggante bu yàqu nga defar ko moo ci gën. Fekk ñaar ñoo xam ne 10 at a ngi ñu tuddante, nga dem fexe lijjanti leen ba tuddante ci bis boobu. Tiyaaba ja ca nekk kenn xamul nu toll. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla na Yàlla defal ak dégg ak topp, Yàlla na ci egg ak jàmm, Yàlla Yàlla feesal suñuy poos ba man koo jëkk jàll ak jàmm. Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala def li ci lijjanti ñu bañ koy lebi te suñu borom wërsëgale ñu ko bi jaahi rasulillahi sallallahu